Kii combat baa ngi noonu. Boy Seye numéro 2 ak Cheikh Super Diamono. Xas-xas loo ba bari woon na. Coow la bari woon na. Waaye ñoo ngi nii de, fii lan mujje. Boy Seye numéro 2 à gauche, Cheikh Super Diamono à droite. Ana li xew? Cheikh même na wala dañoo daw daje? Boy Seye ak Cheikh, Cheikh ak Boy Seye. Boy Seye ngi door. Boy Seye 2 ak Cheikh. Ana luy xew ñoom ñaar? Boy Seye ak Cheikh. Ana fun jëm?
Ñaari ndaanaan ñaari ndaanaan ngi bëri, ñaari espoir.
Wallaay ndeysaan, combat bu neex a ngi nii. Mais nag dañoo nuroo ngemb, looloo ma jaaxal. Wala tojtal ba lañ nuroo. Kër Massar mbooloo à droite, Guédiawaye à gauche. Ana luy xew? Attention, Cheikh am na lu mu bëgg, Boy Seye ba plaqué, plaqué, jël na tànk ba mu bañ. Babacar doxalal, combat boobu dafa neex. Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2. Cheikh tibb na suuf, moo ñu woon ginnaaw. Boy Seye 2 lañ jàkkaar lool. Cheikh daa bëgg a def demi flexion, jël ko daw ak moom wala mu plaqué ko. Boy Seye 2 mi ngi ko kor bëgg a dóor. Boy Seye numéro 2, attention, Cheikh am na lu mu bëgg, Boy Seye xam na ko. Léegi Boy Seye ñu woon ginnaaw, Cheikh ak Boy Seye. Combat bu neex baa ngi nii, ñaari xale yi, Boy Seye 2 ak Cheikh. Ana luy xew? Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Cheikh Super Diamono, Boy Seye 2. Attention, Boy Seye ngi door. Dooraat na, dooraat. Cheikh ak Boy Seye. Napanta bi bari woon na, tension bi bari woon na, coow li bari woon na. Attention, tibaat na ko, bëgg koo plaqué mu bañ. Cheikh ak Boy Seye. Ana luy xew? Cheikh Super Diamono, Boy Seye 2. Ana luy xew? Cheikh jàpp na ñaari ngemb. Cheikh ak Boy Seye 2. Combat bu compliqué ngi nii. Boy Seye daa yàgg a dugg Géejawaay, yàgg naa dugg Géejawaay. Bëre na fa Youssou Ndour, mais bëre fa Fils de Balla male. Hey, Cheikh ak Boy Seye. Attention, Cheikh Super Diamono, Boy Seye numéro 2, mbëru prési Paate baa ngi noonu. Paate prési nga ca bitim réew di toog di seetaan. Boy Seye numéro 2, ñi ngi lay jaale ndongo bu siboor, sa xarit, sa doomu ndey, jàpp na ci combat bi ndeysaan te fekkewul combat bi. Démb la génn àdduna. Moo tax àdduna ngi noonu, demal maa ngi ñëw. Mbokkam ndeyam sa bokkal Boy Seye numéro 2. Waaye Cheikh a ngi noonu, mbokkam ndeyam Pambay numéro 2 da koy génne, génne na ko ba pare door ko. Génne na ko de ba pare door ko. Boy Seye 2 ak Cheikh. Cheikh ak Boy Seye 2, Cheikh méb na. Cheikh ak Boy Seye 2 jàppante waat loxo. Boy Seye 2, Cheikh. Attention, fàq na ko. Cheikh fa, Cheikh day génn. Cheikh daa bëgg a génn. Dooraat na ko, génn na. Cheikh génnaat na. Boobu moom di nga jël avertissement. Cheikh boobu moom di nga jël. Waaw. Cheikh jël na benn. Nee na Boy Seye kaay fii. Sifle waat na. Cheikh ak Boy Seye. Boy Seye 2, Cheikh. Boy Seye jàpp na loxo ba, Cheikh bañ. Cheikh tibb na suuf. Cheikh ak Boy Seye. Cheikh a ngi xool saaku yi de. Cheikh, lu xew? Lu xew? Cheikh, lan la? Lii du sa bëre de. Boy Seye 2 fii bu ko songul, bu mewee rek Cheikh day génn. Bëgg nañoo xam Cheikh lan moo xew nag. Ndeysaan Cheikh.
Bâtiment yu rafet yu dëgër yi. Ñu ngi xeex.
Cheikh ak Boy Sey. Attention, Cheikh door na, Boy Sey fayu. Gauche droite mu fayu.
Leewtoo mu ngi door.
Cheikh door na. Cheikh fayu na.
Dugg na ca garde ba.
Attention.
Waaye Boy Seye ngi am ay remise am.
Boy Sey ëmb na ko ci saaku yi. Cheikh door na, Boy Sey fayu. Waaye Cheikh jege na saaku yi de.
Seex mi xelam a ngi ci tànk Boy Seye. Boy Seye, bàyyil xel sa tànk yi, wax man daal wax naa leen li ma la xam.
Cheikh da koo bëgg a jël de. Songo nañ. Attention, mi-temps. Arbitre sifflé waat na combat bi.
Ñaari mbër yi dellusiwaat nañu ginnaaw
Ginnaaw bi mi-temps ba dellu si.
bëre 5 minute dem na.
Cheikh Super Diamono, école de lutte Mor Fadam.
Boy Seye.
Boy Sey numéro 2, Kër Massar mbooloo. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ñu ngi lewaatoo waaye ndeysaan bokk ñi nga xamante ne ñoo sponsorisé ko lamb
Cheikh ak Boy Sey. Cheikh daa bëgg a dem wala
macha Allah.
bu demee lan la fay fekk.
Déggee di leen siyaar. Mooy nuyu Catalina, xaw ma noonu lañ koy waxam déet. Catalina.
Ndeysaan.
Di ko siyaar borom King Boisson.
Fallou Fall borom Touba marché Ocass.
Xool yaa ngi féex.
Doomu ndey Petit Production de Bawol, maa ngi koy siyaare.
Yemul ci sponsor dafa jox reporter
Nit ku baax. Fallou amateur bu bëgg làmb.
koy gërëm.
Sëñ Fallou lan la dippee. Faaw nga baax, le grand commerçant. Fële ca Touba marché Ocass, kenn du yow.
Boy Seye à gauche, Cheikh
Attention, daw na jël ko yooru mu door ko gauche droite. Cheikh day génn, day génn, génn na. Waa Cheikh lu xew?
day jëlaat avertissement.
Cheikh lu xew? Cheikh lu xew?
Deuxième avertissement.
Cheikh jëlaat na avertissement.
Day jëlaat deuxième avertissement moom Cheikh Super Diamono. Ndeysaan.
Cheikh jël na,
Sifle waat seen diggante, avantage Boy Seye 2.
jëlaat na avertissement. Cheikh ak Boy Sey
Boy Seye numéro 2
fan lañ jëm?
amagul avertissement waaye Cheikh Super Diamono am na ñaar. Avantage bi nekk côté Boy Seye 2.
Yaakaar naa ne Cheikh nag boo bërewul bu lamb ji jeexee da ngay am defet, waaye Boy Sey 2 bu yeboo nga jël say matukaay te xam ne lamb ji li ci des bareetul.
Boy Seye na def tere sa tànk.
5 minutes la yàggul. Boo saax saaxee sa combat, Cheikh dina la daan ba ñibbi. Ndax Cheikh mii ngay gis technicien la, bëre la man. Fi mu ne nii mi ngi damyee di xool nan la mën a def ba génn ci.
Ndax tànte na ay def déplacement latéral
Moom Cheikh Super Diamono door na, daa bëgg Boy Sey jóg mu juyal ak moom jàpp ko.
garde Boy Seye 2. Ndax bu fi yemee
Cheikh ak Boy Sey. Boy Sey masul bëre ci arène nationale bi.
Super Diamono ndax am na ñaari avertissement.
Cheikh nag yàgg na fee bëre.
Ñu bëre ñoom ñaari lewaatoo.
Cheikh ak Boy Sey, attention, même na tànk ba la bëgg na dem. Gis nga Cheikh ak Boy Sey.
Boy Seye 2 ngi rey temps bi ndax bu jeexee avantage bi ko dem na ne.
Boy Sey ak Cheikh.
Ñu lewaatoo.
Attention, Cheikh ak Boy Sey.
Super Diamono dafa bëgg a xeexloo Boy Seye 2, jumloo ko daan ko.
Boy Sey nga wàcc rek topp ko. Man ca wetu saaku ya. Attention, même na ko, door na ko, dooraat.
Da koy génnewaat, da koy génnewaat.
Daa bëgg a génn, bañ na.
La ilaha illallah.
Xoolal Liiru Jaan, Liiru Jaan nee na ko wëral.
Koy bëgg a génnewaat.
Xalil xoolal Liiru Jaan.
Waaye kenn toogul.
Liiru nee na ko wëral géew bi, bul dugg.
Géej waaye
Cheikh door na. Boy Sey ak Cheikh.
Super Diamono bu doon may moom damay wëraat ñëw ci géew.
Cheikh nag dafa war a wër dugg ci géew bi, xaw ma lan mooy problème am. Nga taxaw ci ruq bi.
Temps bi du la fi xaar.
Boy Sey xoolal fii bu la méboon door la dooraat gauche droite rek nga daw génn, gis nga.
Fi xaar Cheikh.
Cheikh temps bi.
Cheikh Super Diamono, Boy Seye 2.
Boy Sey 2 ba yaa ngi xam ne Cheikh tôt tard day ñëw de.
La bëgg xeex bi muy xeex gëmu ko.
Mën naa dem ba nga yaakaar ne day génn mu ne coppe sa tànk. Attention, kal na ko. Ah.
La mooy xew dara amul.
Laay Cheikh ay trompeur. Laa ilaha illallah. Wuu avertissement Boy Sey 2.
Boy Seye 2
Cheikh ay trompeur.
jàppoon na ci Boy Dakar Ronald.
Laay combat yi jaxasoo tey bari na.
La ilaha illallah.
Laay loolu de bu doon ci diggu géew bi.
Entraînement rek ko wóor. Boy Seye entraînement moo ko téye foofu.
Boy Sey arrière cuisse rek a wóor. Boy Sey daanu woon nga de.
Bu doon may Cheikh damay wër ñëw. Fexe koo génne ci saako yi ma am ñaar, ma am ñaar.
Cheikh nag lu la teree wër moo ma jaaxal. Foofu nga taxaw buñ la dooree nga génn.
La ko jaral.
Boy Sey boo xaroo ci action bi rek Cheikh génn.
Wala bu mu la ko jaral.
Boy Sey boo xaroo ci action bi rek Cheikh génn.
Waaw, gisin Cheikh.
Mais Cheikh fii mu taxaw lu fi ne?
Cheikh yaa ngi
Ah, Cheikh Super Diamono wala tegtal la.
fàtte ne am na
Dan na la lamb yi ci ca lang ga lay jeexe wala ci saako ya.
Temps bi yemee Boy Sey la ñuy jox victoire.
Cheikh ak Boy Sey. Boy Sey ak Cheikh, attention. Waa lii lan la? Cheikh da ngay génn.
Da ngay jël troisième.
Non, Boy Sey waaw, boo xàccee mu génn wala Cheikh day dugaat. Ana coach Bara. Coach Bara, coach Mao. Ah, Cheikh. Cheikh ak Boy Sey. Génn na troisième avertissement. Cheikh day jël troisième avertissement. Coach Bara waxul, nee na cell de.
Am benn da ngay fexe am beneen.
Arbitre sifflé waat na. Cheikh nag faaw nga jël say initiative pour bëre. Bu fekkee ne jëloo say initiative, Boy Sey 2 dina am ndam. Boy Sey 2 tamit il faut que nga bàyyi xel kane waratoo diriger combat bi, parce que instant yi amatoo looy perte ci combat bi. Faaw nga taxaw déglu Cheikh. Wala da nga koo bëgg a tànc. Doomu ndeyu saa bokkal bi Boy Sey numéro 2. Ah, Cheikh mi am na lu mu xewle tey de. Cheikh mi am na lu nekk ci moom tey. Boy Sey bëgg na koo tël, door na. Boy Sey attention, Cheikh door na. Boy Sey mebaat na ko, door dooraat, Cheikh fayu. Raak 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 raak, jàppante nan. Raak door na ko, génn na. Quatrième avertissement. Quatrième avertissement. Coach Bara nee na ko dalal. Quatre avertissement, benn ci des. Benn ci des, benn. Cheikh, Cheikh, non man xàmmeetuma Cheikh. Bilaay am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Non, am na lu xew. Xalil ñu dem.